Bousso ak Mbàkke moom di nga xam ne ay kal dafa dox ci diggante bi. Kon bu yëkkati kàddu di wax ak maamam wala muy wax ak baayam, jàpp naa ne lu mu def rek loolu war a def. Amul kenn ku mën a jël waxi soxna Maimouna Bousso aggravé ko wala nga yóbbu ko ci benn niveau muy yeggul. Ndax ñi ma ci dégg sax ñuy wax mel ne lu koy xas bay egg ci ay vie personnelle am, jàpp naa ne loolu warul leen. Ndax li naan bala ngaa digle sangu day fekk nga sangoo pare. Ndax kuy xotti war mooy kilifa diine yi Tuubaa wala nga leen ñàkk kers, jàpp naa ne ci ñooñu nga ko gisee. Kon tey jii ñoom bu ñu jël seen kàddu naan Maimouna nii la waroon a waxe wala naa la waroon a waxe, ñoom ñoo war a xoolaat seen taxawaay. Ndax tey jii bi Yàlla dogalee ñuy dem ci élection législative yi, ñu ne liste Wallu bi dañ koo baare ndax Wallu dafa manqué ay parrainage. Ki njëkk génn interpellé xalifa général des mourides kan la? Mooy kooku tey jii di wax ak Maimouna Bousso naan dafa respecté wul xalif bal dara.
Waxal sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly.
Man du ma tudd turu kenn, waaye tey jii li nga xamante ni Yàlla dogal na mooy moo njëkk génn.